Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ashnab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qini bijaahihi fi daarayni ma yurhab.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala saadiqil wa'dil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Ñu ngi koy sant, di julli ci ki nga xam ne mooy ab yonanteem te doonoon ku wóor te doonoon ku dëggu ab dikk. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa kono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmad Bamba ak mbooleem waliyu Yàlla yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw tey ci sunu 59eelu bind ci sunu téere bi di muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Noo ngi tolloon ak yéen ci buntu alif. Kon tey de sunu 59eelu tur ci buntu alif bi, te waxoon naa leen ne buntu alif bi tur ya ca nekk mooy Allahu haadi, 86 tur moo ca nekk. Tey nag salaatu gi ñuy ànd ak yéen mooy Muhammadinil asnab. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil asnab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xini bi jaahihi fi daarayni ma yurhab. Salaatu googu lañuy ànd ak yéen, Muhammadinil asnab. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen incha allah, muy Muhammadinil asnab. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen te muy salaatu gu am solo, salaatu gu yéeme, te mooy Muhammadin asnab. Kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al asnab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xini bi jaahihi fi daarayni maa yurhab. Kon al asnab mi ngi noonu. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy asnab. Al asnab nag mi nga jóge ci asanabu, wa huwa rawnaqul asnaan bariqa, mooy koo xam ne daal bëñ yi daal dafa rafet, koo xam ne daal dafa am bëñ yu rafet, am ndoxum bëñ bu rafet, teg ci bëñ yi tamit am borom am bëñ yu set wecc. Kon asnab masdara mooy sanaba, te mooy safaul asnaan, bëñ yu set, bëñ yu sell, bëñ yu weex tàll yu raqiiq. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la woon. Gis nga sax asnab bi sëñ bi di melal yonent bi ca jës bu indi nag indi na baat boobu kaamilu usnin ad aju wa asnabun mufallaju.
Gémmiñ gu rafet la yonent bi amoon sallallahu alayhi wa sallama, ba noppi am bëñ yu set, am gémmiñ gu rafet, am xar kanam gu rafet, lépp ma rafet. Sëñ Tuubaa sax àgg na ci ne yonent bi buy mosaan muuñ rek day mel na melax wala xabul xamaam. Su reyee nag moom ree ga day wuññi lëndëm, mel ne dañoo taal làmp fu lëndëm. Yaftaru fii asnabtisaam kal barqi aw xabil xamaam wa daxkuhu yajlu salaam ka surajin fi sulami. Kon kaamilu usnin wa asnabu, sëñ bi indi na ko ca Jasbul Xulub, borom bëñ yu set, borom bëñ yu weex tàll, ndoxum bëñ mu rafet, bëñ yu jekk, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Boo demee ca xadisu Hind Ibnu Abi Hala radiyallahu anhu wax na ko na yonent bi asnab la boon. Asnab nag mooy ki nga xam ne bëñam dafa rafet lool, bëñ yu jekk yu set yu sell la am. Xadis bi mooy xadisu Hind bi, at-Tabaraani génn na ko ci al-Mu'jamil Kabir, at-Tirmisi génn na ko ci as Samail, Ibnu Saad indi na ko ci at-Tabaxaat, Baxawi yu indi na ko ci sarxu sunna. Boo demee ci xadisu Jaabir Ibnu Samra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa amoon gémmiñ gu yaatu ba noppi rafet, moo gënoon a rafet ci nit yi, ci jaamu Yàlla yépp ay tuñ. Bëñ yu weex la yoroon, ab yat ñëwaguñ ci nag mu fallaj, loolu beneen mbir la ci ay bëñam, waaye daal asnab mooy borom bëñ yu weex yu set. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëñ yu rafet nga xam ne buy wax rax, buy wax dañuy gis leer di génne ci ñaari sanaayam yooyu. Allahu akbar. Xadis bi Samra wax, Jaabir Ibnu Samra wax ne yonent bi ku yaatu woon gémmiñ la woon, daliixul famm, xasimul famm. Xadis boobu Muslim nettal na ko. Bu daan wax nag ñu mel ne leer day génne ci ñaari bëñam yooyu. Ak dara mi nettal na ko ak Tirmisi yu ci Samail. Kon asnab mooy borom bëñ yu weex yi, mooy ab yadul asnaan, bët yu rafet, bëñ laa bëgg a wax, bëñ yu rafet, sallallahu alayhi wa sallama, moom la ko sun borom jagleeloon, moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon noonu la ay bëñam meloon. Abyadul asnaan moom la woon, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nekkoon daliixul fammi asnab. Si ñu tuñ, maanaam ndoxum tuñ mi, ndoxum bëñ yi rafet lool, bëñ yu rafet, ndoxum bëñ mi rafet lool. Sun borom daa jox yonent bi ay jagle, rawatina nag riixam yooyu nga xam ne ndoxum bëñam yooyu, tiflitam yooyu dafa daan faj ko feebar. Barke la woon ak yokkute moo ci ne woon. Aka bari, aka bari ñu feebar Te ba leen yonent bi sànnee aw lor, tiflitam yooyu ñu wér ca saasa.
ماهرا في الأحاديث وفي السور.
Boo demee ci Saxiixu Muslim ak Saxiixu Buxaari yu, da nga fekk ci xadiisu Saalu Ibnu Saad radiyallahu anhu, mu ne keroog bisu Xaybar yonent bi dane bu subaa drapeau bii danaa ko jox waajoo xam ne nii ku Yàlla bëgg la, ku yonent bi bëgg la, waaye moom it ku bëgg Yàlla la, ku Yàlla bëgg la. Moom daa bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, mu bëgg yonent bi, yonent bi bëgg ko. Kooku danaa ko jox drapeau bi ëllëg, ci moom la Yàlla di ubbee Xaybar. Guddi googu nit ñëpp dañoo fanaan, kenn ku ne di ñaan Yàlla ëllëg bu ëllëgee na la yonent bi jox drapeau boobu. Kenn ku ne di ko yaakaar, ndax li mu wax suba danaa jox drapeau bi koo xam ne ci Yàlla la, ci loxoom la Yàlla di ubbee Xaybar, ku Yàlla bëgg la, mu bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi la, yonent bi bëgg ko. Bañ xëyee suba kenn ku ne ñëw ci yonent bi, ku ne di yaakaar yow la. Yonent bi ne ana Aliyu, ñu ne ko Aliyu kat ay bëtam day metti. Ñu woo ko mu ñëw, yonent bi tifli ci bëtam, ci ñaari bëtam yi, mu wér ca saasa, mel ne musta metti, mel ne musta wànnenent.
اللهم صل على
Allahu akbar. Kon ndoxum bëñam boobu, tiflitam yooyu, sallallahu alayhi wa sallam ànd ak bëñam yu rafet yooyu, lu ne la daan faj.
وصحبه واجعلني بجاهه من ذوي النصيحة.
Allahu akbar.
اللهم صل على سيدنا
Allahu akbar.
ووسيلتنا إليك محمد البالغ وسلم عليه وعلى آله.
At-Tabaraani nett na jële ci Abu Nahim ne Umayratu bintu Mas'ud al Ansaari yu ak ay mbokkam dañoo ñëw ci yonent bi di jaayante ak moom, juróom lañu woon, ñu fekk ko muy lekk yàpp bu ay seel.
ووسيلتنا إليك
Mu am seel boo xam da ko jël yéey ko jox leen ko. Umayra nee na bañ ñu ko joxee ñu itam ñu yéey ko, waaye ñu gis ne yàpp boobu mu yéey jox leen ko amul benn xetu gémmiñ, nga xam ne gémmiñam dafa setoon wecc moom yonent bi, ba ñuy set wecc.
بمعرفة البينة وسلم عليه.
Te boole ko nag la ko Yàlla joxoon ci taaru bëñ ya ak setu gémmiñ ga, mu boole ko di socc, ba ne su ma ragal toon mu di sama xeet danaa leen digal ñu socc xam njëkk julli gu ne. Kon ay tiflitam dafa teeyoon, laaboon, daan faj ay feebar.
آله وصحبه وابلي بجاهه أن أستقيم وأسارع.
Jël nañ ci Abdul Jabaar Ibnu Wail mu ne sunu waa kër ñoo ma nettali jële sama baay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ñu jox ko benn dalu ci ndox.
وهب لي بجاهه
Mën ngaa waxante bu doon ab teen benn baak bu defoon ndox, yonent bi naan ci, daldi tifli ca baag boobu, ñu sotti ko ca teen boobu.
وعلى آله
Teen boobu daa mujj ndox mi di xeeñ xetuk misk. Xadis bi Ahmad nettali na ko.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد البحر وسلم عليه وعلى وصحبه واجعل نفعي لأمته كالقطر.
Allahu akbar.
اللهم صل على سيدنا.
Jël nañ ci Yasid Ibnu Abi Ubayd mu ne damaa gis jeexantalu dóor mel ne jaasi ci saaxu Salma. Ma ne ko yaa Aba Muslim, waaw lii moom lu ko waral? Mu ne ma lii dañ ma ca dóoroon jaasi yow keroog Xaybar. Ñun ñëpp ne ah Salma de gaañ nañ ko, gaañ nañ ko, ñu indi ma ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi tifle ci ñetti yoon, ba mu ci tiflee ñetti yoon yëgatuma benn mettit. Hadis bi Buxaari yu génn na ko ci kitaabul Maghazi.
كل مطيع. اللهم صل على سيدنا ومولانا
Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, bëñ yu set wecc, yu rafet, yu taaru, bëñ yoo xam ne amul benn défaut.
البر والبحر.
Ndoxum gémmiñ ga moom itam di saafara lum mën a doon. Kum masa tifli rek loram yooyu lor wan la ginnaaw. Loo doon jàmbat ak lu doon metti ci yow loolu dañ.
بجاهه
Kon asnab mi ngi noonu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba noppi nag xetu gémmiñ gi neex lool. Gis nga rek ndox moom naanoon sottiwaat ko ci teen ba, teen ba mujj di xeeñ xetu misk, xet gu neex a neex a neex.
وصحبه وقني في الدارين بجاهه جملة الأسواء.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
ووسيلتنا إليك محمد البهي.
Ashanabu am na ñu wax ne mooy bëñ yu set, bëñ yu weex, waaye am na ñu wax ne mooy bëñ yoo xam ne dañoo xaw a sorente tuuti.
جاهه العلي آمين.
Waaye bi gën a wér nag mooy borom bët yu borom bëñ yu set wecc, yu rafet, yu jekk,
إن الله وملائكته يصلون
bëñ yu rafet yu taaru.
يا أيها
Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama amoon, ba tax ñuy wax asnab. Kenn du Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Gémmiñ gu yaatu la amoon, Muslim nettali noonu, bëñ yu jekk yu taaru.
مصليا على صلى الله تعالى عليه
Te loolu dañ koo tàmmoon ci arab yi de, am bëñ yu jekk yu taaru ak gémmiñ gu yaatu.
على سيدنا ومولانا محمد التالي وسلم عليه آله وصحبه وهب لي بجاهه ما لا يكون لأمثاله.
Allahu akbar. Allahu akbar.
صل على
Siiñ mu rafet,
ومولانا التذكرة وسلم عليه وعلى
ciiñ mu rafet la amoon, tuñ yu rafet.
وصحبه واجعلني بجاهه
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàqoon ñépp gémmiñ.
اللهم صل على سيدنا
Te nag gémmiñ ngir mu rafet faaw say ñaari tuñ rafet, moo tax moo dàqoon ñépp am tuñ. Gémmiñ pour mu rafet faaw bëñ rafet, moo dàqoon, moo gënoon, moo dàqoon ñépp ay bëñ. Benn defo amu ci woon. Ba buy ree sax moom yonent bi da ngay gis taaru bëñ yi ak taaru gémmiñ ga. Wa dahkuhu yajlu salaam, Sëñ Tuubaa wax, buy ree reem googu day wuññu lëndëm, mel ne projecteur boo taal ci biir lëndëm. Su muñee nag moom day mel ne feppi ndox, feppi taw, noonu muy weexee wala melax, noonu lay mel. Yaftaru fi asnabtisaab kal barqi aw xabbil xamaam wa dahkuhu yajlu salaam ka surajin fi salami. Nga xam ne buy ree taar ba day gën a yokk, gémmiñ ga day gën a taaru. Loolu Seydina Omar wax na ko ci benn xadis boo xam ne bëgguma caa guddal ndax mën naa jël temps bi lu bare bare.
على سيدنا ومولانا محمد صلاة
Xar kanam gu rafet la yonent bi sallallahu amoon, sëñ bi wax na ko ci jotaay yi weesu. Gémmiñ gu rafet, xetuk ñaq gu rafet, gu gëttu gu neex, loxo yu nooy, yépp ci sunu lu ko sunu borom jagleel la.
وتفصيلا واكفني بجاهه فعل ما لا
Ba noppi nag gémmiñam yitteeloon ko lool, mu daan ko socc, am peñe di peñe sikkim ba di diw karaw boobu ga.
وعلى آله
Ba ne su ma ragultoon mu doon coono ci sama xeet, naa leen digal ñu socc lu njëkk ñuy julli. Nga xam ne socc ci sunna la bokk. Socc day bégloo Yàlla, di merloo seytaane, di dëggal am ciiñ moom socc. Su ma bañutoon a guddal dinaa ñëw njariñ yu bari yi nekk ci socc, yu nekk ci socc. Lu am solo la ci wàllu, waxuma la sax dindi xet gu naqare ci bëñ, ci gémmiñ, waaye di bégloo Yàlla, di merloo seytaane rek jaroon na ñëpp di ko def.
محمد بن محمد بين يديك مصليا على
Kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon loolu mooy asnab, mën nañ caa yem foofu.
الكتاب فيقول
Moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad mi nga xam ne dafa yoroon bëñ yu rafet, bëñ yu taaru, ay tuñ yu rafet, siiñ mu rafet, gémmiñ gu macha allah. Waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam.
Waaye nag ma fegal ci barkeb yonent bi lépp lu ñu ragal. Waxi ni bi jaaxi fi daari ni maa yurhab, lépp luy tiitloo. Moo tax irhab sun borom fegal na ko Sëñ Tuubaa. Kon salaatu gi boo ko adadee mi ngi lay jox 3564, 3564. Boo adadee allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al asnab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxee ne bi jaaxi fi daari ni maa yurhab. Loola nag sek dafa riis salaatu gi ci wàllu numérologie. Soo jëlee 99 nga xam ne mooy adadu asmaullahi alhusna, limub turu Yàlla yi, boo ko multiplier ci 36 moo lay jox 3564. Waaye boo jëlee turu Yàlla wi di al ahad bu am alif ak laam 44, boo ko multiplier par 84 moo lay jox 3564. Wala nga jël turu Yàlla wi di Allah te mooy ismu zaat, turu Yàlla wu màgg woowu nga xam ne tur yëpp ci moom lay dolli, muy Allahu, soo ko multiplier par 54 moo lay jox 3564. Kon adadu salaatu gi lépp 66 la, ëppul yeesul. Soo jëlee huwa 11 lui Allah huwa googu boo ko multiplier par 324 moo lay jox 3564. Boo jëlee 33 wala xaq, turu Yàlla wi di xaq, Yàlla muy dëgg, le verdict, soo ko multiplier par 33 moo lay jox 3564. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Képp ko am looy tiit te bëgg Yàlla fegal la ko, wala doo gis looy tiit dooy ragal, del sikkar salaatu gi. Comme neex nga di ko sikkar 18, li mu ay baatam lool la. Li mu ay baatam lool la. Comme neex nga di ko sikkar 82, li mu ay arafam lool la. Comme neex nga di ko sikkar 92, li mu Muhammad bi ci ñëw. Comme neex di ko sikkar 66. Comme neex di ko sikkar 1084 moo tolloog al asnab. Comme neex di ko sikkar 1176 moo tolloog Muhammadin al asnab. Comme neex di ko sikkar 3564. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.